Li ci des bëreetul. Yal na Yàlla def ñu qualifié, mën a dem demi quart de finale. Suñu qualifié dem demi finale, suñu qualifié dem finale. Bu ñu ragal kenn kuy taxaw suñu kanam. Ndigam jigéen ñi nag ñoo ñëwee am fit, jigéen ñi asima yéen góor yi nga xam ne yéenay maye nit ñi, yéenay dem ci jàkka ji maye, bu nit deewee yéenay dem suul ko. Lu tax ngeen di ragal Sénégalais yi di yox yoxi naan Angleterre? Lan la? Xanaa Angleterre duñu nit? Nañ gëm Yàlla, fonk Seydina Mohamed mi ñu Yàlla jox, gëm sunu réew, sunu vert jaune rouge Sénégal. Waaw, Sénégal rek. Waaw, Sénégal rek lañ gëm. Am na ñu naan trois, quatre, cinq. Man benn laa wax, benn. Jëlal leen ma benn bekk suukar. Xanaa lu waay ñàkk-ñàkk di nga am benn bekk suukar. Benn bekk suukar ngeen di téye nii, yomb na, yomb na. Gëm leen seen bopp yéen. Man mi jigéen, su ma mënee gëm sama bopp, asuma ak yéen ñi kilifa di ay góor. Jigéen, góor nu mu mënti toll, jigéen ay yaayam. Jigéen ñi nañu fonk seen bopp, góor ñi nañu fonk seen. Du tax ñu gëm yonent bi? Ku tax ñu gëm yonent bi? Du Yàlla? Yàlla moo tax ñu gëm yonent bi. Yàlla moo bind, moo sàkk, moo ñu tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ñu ko muy ngën gi mbindeef. Boo nee ashhadu an laa ilaha illallah, dañ ciy teg wa anna Muhammadan Rasulullah. Sénégalais jàmbaar la, mën naa leen ko seedeel. Sénégalais borom jom la, mën naa leen ko seedeel. Sénégalais ragalut, mën naa leen ko seedeel. Sénégalais kenn gënu ko ci àdduna bi. Foo dem ci réew yi tubaab yi te fekkoo fa sénégalais? Fan nga mën a dem ci réewi tubaab yi te fekkoo fa sénégalais? Am nañ fulla, am nañu fayda, am nañu jom, nangu nañoo liggéey. Boo demee marché Thiaroye, xale yi ñooy yenu. Boo leen laajee, dañ naan dama ñëw vacances, jàngatuma, école daa tëj. Waa loolu du ci jomam. Sénégalais kenn ñàkk fi jom. Ñun dañoo gëm suñu bopp. Ñun sénégalais dañoo gëm suñu bopp. Kon nañ gëm Coupe du monde bii ne mën nañ ci génn ci kàttanu Yàlla, a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Équipe buñ dajee rek, nañu xalaat ne ñun ñi mën nañ koo dóor ba muy bëgg a dee. Loolu suñu fit moo ñu ko jox. Ñun dañoo am fit, dañoo am jom. Astu day, maa ngi la bëggoon a acceptel, demandé waatal Astu, ma accepté ko. Voilà, léegi mën naa leen kiyal, ku demandé rek dinaa la acceptel, incha Allah. Ah, ñu toog waxtaan, ndax ñun amuñu dara lu Sénégal. Ñaanuma kenn dërëm nag, ñaanuma kenn dërëm, waxuma kenn na ma may dara. Wax dëgg Yàlla, waxuma kenn na ma may dara, sàkku may ngeen may ma dërëm. Waaye dama ne ñun ñëpp nañu ànd ak Yàlla, wóolu Seydina Muhammad, moom mi nga xam ne moom nañu Yàlla tegal muy xayru xalqillah. Waaw, loolu moom bëgg naa ko ñu concentré wu, kenn ku ci nekk. Am na kuy demandé, am na ku ma accepté léegi invité. Bu la neexee ngeen dugg ñu waxtaan, mais faaw ngeen gëm seen bopp, faaw ngeen gëm seen bopp, wóolu seen bopp, gëm ne Sénégal kum dajal mën na kaa dóor. Bu ngeen nangu seen benn moroom dóor leen. Booy xeex, waaw, boo xeex ak sa moroom. Allo?
Allo.
Allo, allo, waa soxna si.
Waa Tassel me.
Maa ngi lay ziyaare di kontaan.
Delloo ziar bu wér.
Alhamdulillah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah, ñu sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Am fan yi moom maa ngi dugg ay live, c'est la première fois nag ma def live.
Ah, c'est la première fois.
Waaw, de duggoon naa live ay dara Mbàkke deux fois. Mais maanaam di def live duma ko faral di def, mais xam nga rek match yee tax.
Ah, macha allah, macha allah.
Waaw, te mu intéressé ñu bu baax a baax vraiment, ndax amuñu dara lu
Waa ni baax na si sax di dugg di def live ni di sottante xalaat ak sa soppeek yooyu. Kontaan nañ ci.
Waaw. Waaw, rek man live yenn saa yi nga gis ci ñoo xam ne dañ lay saaga, te man duma bëgg ko ma saaga ndax samay waajur dañoo génn àddina.
Dëgg la.
Loolu waaw, xam nga di waxtaan ak ay nit, ay xale di la ci daggal saaga. Maanaam amul njëriñ te baaxul, moo tax du may faral di live.
Loolu sax dafa rafetul sax, live jàmbur moom boo si duggee bu la intéressé wu rek rombal, mais waroo koo saaga.
Waaw, xam nga loolu ñi xam dara fonk seen yaay ñoo koy xam.
Dëgg la.
Loolu mais boo fonkul sa waajur ci biir kër gi mënoo fonk waajuru jàmbur.
Waaw, boo fonkee sa waajur moom doo saaga kenn.
Doo saaga, waaw.
Mais kontaan nañ ci live bi, macha allah.
Waaw, maa gën a kontaan wax rek ngeen góorgóorlu.
Bu koy géej di def.
Gëm sénégalais dafa gëm boppam.
Dëgg la.
Sénégalais dafa diñ.
Dëgg la.
Sénégalais dafa am fulla.
Dëgg la.
Angleterre omelette la rek, fromage gruyère. Ki leen wax nañu téye benn bekk suukar.
Benn bekk suukar.
Heure kese yomb na. Premier deuxième match dama ne nañ laal digg tànk yi.
Yomb na.
Troisième match ma ne ñett butéel la bu benn góor wax ne moo am victoire.
Ah, macha allah.
Ndax jigéen ñi ñoo ko dugal, benn butéel bi mooy bu bon bi, ñaari moo ñu baax ñu am 2-1. Sama doom yi doon xaar troisième bi, ma ne leen trois amul.
Muy 2-1.
Bii nag jigéen ñi jubilé nañu.
Ah.
Jigéen ñi yuuxoon ñu reetaan. Ah, ñu am yaakaar ci Yàlla ne dañuy dóor Angleterre.
Ah, macha allah, yal na ko Yàlla mottali.
Angleterre du dara. Angleterre ay tubaab lañu, ñu leen gën a gëm Yàlla ñun.
Dëgg la. Football sax daa amul sax loolu nag.
Amul fii, Yàlla moo ko yor.
Football yooyu yooyu amul Angleterre rek leneen a ci yem.
Gis nga bu Yàlla nii ñun ñii dinañ jël coupe du monde.
Kenn mënu si dara.
Incha allahu Sénégal moo koy jël.
Dëgg la.
Gëm naa sama bopp, man gëm naa sama réew. Gëm.